خرجت يوم سبتي 18 لخدمة المختار في شهر شبر. Taarix ba moo junne 300 ak 10 ya tilim bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen télévision DMN TV. Tey ñu ngi fii si Daaru Tanzil. Fan la nekk? Daara Majmahun Nurayni bu université Cheikh Anta Diop de Dakar. Comme ni ngeen ko gisee, depuis 16 safar ba léegi, mbokk taalibe yi ñu ngi si liggéey bi. Tey nag dañooy ñëw ngir def benn reportage bu am solo, reportage bi nga xam ne day dugg si biir commission yëpp: commission cuisine, commission collation, commission café, commission accueil, commission hygiène. Ku nekk si ñoom dañu dugg seen biir, laaj leen ni nga xam ne moom lañ tàmbalee liggéey bi depuis Dakar ba tey jii si Touba. Kon nag mbokk taalibe yi, yéen ko gisandoo. Kon bu ko kenn wute, na ngeen ko xaar Daara Majmahun Nurayni TV. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nii ak sëñ Modou Badiane di jëwriñ commission hygiène. Ku ne dal nag ne set bu wax ne mook taalibe yi nekk ci condition yi jàppandi ngir seen dëkkuwaay. Nga xam ne bi leen comité directeur joxe seen feuille de route ba tey, ñu ngi def seen kéem kàttan ngir nga xam ne mbokk taalibe yi ci wàllum jumtukaay yu xeetu ndox yeeg xeetu wanag yeeg lépp lu ñuy yitewoo rek ngir mën a nekk ci dëkkuwaay yu jàppandi, ñu ngi ciy dox. Kon dañuy jox kàddu gi sëñ Modou mu indi leeral ci li nga xam ne seen liggéey bi noonu la tënkoo.
Asalaamaaleykum, ñu ziar mbokk taalibe yëpp. Comme ni nga ko waxee rek, commission hygiène moom dafa nekk commission boo xam te ni day nekk commission phare ci Magal Touba. Boo xoolee premier safar bi mu taroo ba tey ak ñu ci suñu activité, dalee ko ci siège ba ci daara ja, siège mooy ci parcelle ba ci daara ji fi mañ ma Daaru Tanzil. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi soxna yeeg góor Yàlla yeeg tout tànk ñëpp a ngi ci. Comme ni ñu suñu tâche bi ñu secrétaire général attribué mooy dinañ ñëw avant ak après ci site yi, incha Allah, nga xam ne lépp loo xam ne ni déchet la, lépp loo xam ne ni ordure la, nga xam ne ñun commission hygiène bi dinañ ci taxaw ba nga xam ne màggal gi lépp jàppandi. Toilette tamit, soxna yi ñoom it dañu am seen bërëb, góor yi am seen bërëb. Bërëb foo nekk soxna yaa ngi ko, ñoom it ñu ngi liggéey liggéey boo xam ne ni moom bu jégg doy la. Seen jiit di soxna Aminata Koli, vraiment mu nekk soxna soo xam ne am passé ci liggéey moom it ak ñi muy àndal, ñoom soxna Mbisine, ñoom soxna Nafisatu, ñoo wax dëgg Yàlla ñoom it ñu baax lañ. Liggéey bi ñoom it ñu ngi ci def seen kéemtalaay kàttan. Ñoom it ne ci góor Yàlla yi am na ñoo xam ne ñoo nekk ñoo faree toilette yi, ñoom it ñu ngi fi def liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp ko apprécier. Ndox mi ñu ngi ciy root, cuisine ak conservatoire, collation ak yeneen commission yëpp ñi nga xam ne ni képp ko soxla ndox, gars yi nañ la taxawu ba nga xam ni lépp loo bëgg nga xam ne dañ ko lijjanti. Te site bu nekk tamit am na ñoo xam ne ñu ngi ko teg ba nga xam ne ni matériel yi nga xam ne dañ ko yittewoo dañ leen koy jox, nga xam ne tamit mbalit ba fa nekk dañ ko jéem a évacuer, nga xam ne ni site ba dina am benn propriété daal. En tout cas daal màggal gi daal ak commission hygiène moom lépp loo xam ne nii seen taxawoo la, danañ ko matale ba nga xam ne nii lépp dina jàppandi. Li nga xam ne ni moom la ñu ko secrétariat général attribué, tâche boobu moom danañ ko matale ba mu nga xam ne nii lépp la nga xam ne nii liggéey boo xam ne nii mu ngi ñuy xaaree dina mat bu soobee suñu borom ci wàllu góor Yàlla, ci wàllu soxna yi. Kon daal sëñ Mohamed, liggéey baa ngi noonu. Kon daal nañu wax ne ni nga ko waxoon rek, am na woote mi amul xaare, lépp loo xam ne liggéey la moom li leneen, incha Allah dinañ ci taxaw.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Ginnaaw bi ñu santalaatee sëriñ bi boromam, ñu ngi santaat sëriñ Touba bu baax a baax. Tey wéyale liggéey bi rek, ànd ko ak waa daara Majmahun Nurayni fii ci Daaru Tanzil. Boobu ba léegi nag, comme ni ngeen ko gisee, suñu mbokk soxna yi, góor Yàlla yeeg ñëpp rek, kenn ku nekk ci commission ba nga féetewoo yaa ngi siy bay sawaar. Waral tey ñu ñëw dalal ak waa commission hygiène. Ku wax hygiène wax set ak sell, lépp lu set ci màggal gi ñoom ñi ñoo ko yeesal, suñu mbokk soxna yu Pastef yi. Kon xam naa dañuy dalal suñu jëwriñ soxna Amina Koli mu présenté ñu liggéey bi rek, ana naka lañ ko waajalee Ndakaaru ba fii ci Touba Mbacké. Kon soxna Amina, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillah, barke borom Touba. Mboolem waa daara ji ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di jiital suñu nuyoo bi suñu joorin Kayta, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke ak sëñ Moon Mend Fall, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Comme ni ngeen ko gisee nii rek, ñun ñooy waa commission hygiène, ñoo gérer wàllum set ak sell ci daara ji. Maanaam bu avant màggal ñun ñooy ñëw ànd ak waa organisation, yeesal bërëb bi, waajal lépp, ramasser lépp, yeesal fépp mu set daal. Ak balaa màggal gi tamit di jeex tamit, wàllum waa commission bi tamit ñoo fi mujj. Li jëm ci wàllum douche yeeg yooyu noonu, ñooy yeesal douche yi fu ñu toll, di ko yeesal à chaque fois, di veiller seen propreté muy set ak sell. Ñooy veiller ci ndox yi tamit à chaque fois ndox yi di am pour nit yi buñ ñëwee bëgg a yeeslu ak yooyu noonu, buñ ñëwee fekk fa ndox yi.
Ci wàllum néeg yi tamit, à chaque fois bu ñu xëyee, bu ñu toogee quelque temps rek, dañuy dem yeesal néeg yi, lalaat matelas yi, fomp foofu, fobeere ko, ndax nit yi bu ñu mënee, bu ñu ñëwee mën a gën a dallu bu baax. Ci wàllum añ yi tamit, bu ñu ñëwee balaa añee ñooy fomp napp yi, yee root ndox yi yëpp, ndax nit yi bu ñu ñëwee mën a yeesal seen loxo yi, mën a toog xéwlu bu baax. Bu ñu paree tamit ñooy yeesal fii, yeesalaat bërëb bi lépp mu set. Bu ñu paree noonu woyalaat noonu pour reer gi tamit ñooy fompaat napp yi, yeesalaat bërëb bi yëpp, fomp napp yi, nit yi bu ñu ñëwee ñëpp mën a dallu.
Jërëjëf soxna Amina, am na solo. Waaye ñu gis ne liggéeyu hygiène bi tamit du liggéey bu yomb, ndax daanaka 16 safar ba léegi ñoo ngi fi te noonu la ñu continuer wéyale ba 19 safar. Ñu bëggoon xam rek ana naka ngeen organiser liggéey bi ba mu woyof si yéen, ndax ñëpp a ngi koy rafetlu.
Waa liggéey bi moom nuñ ko organiser mooy ni que bëriwuñu, waaye dañoo organiser ay sous commission ñu nga xamante ne ñooy veiller ci douche yi, di dem à chaque fois di ko yeesal, ak ñoo xamante ne ñooy for mbalit yi, ak ñoo xamante ne ñooy fomp napp yi, ak ñoo xamante ne ñooy defar néeg yi, à chaque fois di dem di fobeere néeg yi, di ko bale muy set ak yooyu noonu. Noonu daal la ñu organiser commission bi nga xamante ne day am ay sous commission, à chaque fois dañuy mën di alterner ngir liggéey bi di mën a jaar yoon.
Kon ba tey jëwriñ, maa ngi feggoo ak suñu beneen jëwriñ soxna Marème, mooy ma gis ko boobu ba léegi muy yëngu ci wàllu toilette yeeg yooyu, te ku nekk xam na ne loolu yombul. Ma bëggoon koo laaj rek impression ci màggal gi ak liggéey bi, ana naka la ko gisee.
Bisimilah rahmaani rahiim. Waaw, liggéey bi moom dañuy xool nañ koy organiser rek. Wàllum toilette moom ku nekk xam ne ni jafe naa liggéey, parce que ku nekk ak ni ngay nekkee sa kër mënoo ko nekkee ci màggal gi, mais ñun ñooy xool ni ñuy defee rek, fexe wut ay ndox, fexe defar toilette yi ba mu baax rek, macha Allah, pour gan yi mën ci ko jëfandikoo. Di tuub bu baax.
Jërëjëf jëwriñ, am na solo lool wax dëgg Yàlla, mbokk soxna yaa ngi koy rafetlu, waa daara jaa ngi koy rafetlu. Kon dañuy jël liggéey bi rek jébal ko sëriñ bi, di ñaan mu nangul ñu ko, su ko defee ñu waajal édition yi di ñëw si yeneen innovation yu gën a am solo, ànd ko ak waa commission hygiène. Jaa ngeen jëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Ñoo ngi santaat Sëriñ Touba bu baax a baax te di ko santale boromam, di woyale liggéey bi rek ànd ko ak waa commission Selcom si mbokk soxna yi nga xamante ne ni ñoo ngi si daara ji di ànd ak ñoom liggéey bi 16 safar ba léegi. Mu mel ni ginnaaw bi ñu jógee si waa hygiène, ñoo ngi nii taxaw ak waa commission accueil. Waa accueil ñu leen di dàkkantalee axlan wa saxlan, nga xam ne bépp ganu borom Touba bu agsi fii, ñoom ñi ñoo lay accueillir, ñoo lay dalal, ñoo lay tatagal. Kon dañuy bàyyi suñu jëwriñ soxna Maymuna Thiaw mu daal di ñuy expliquer rek ana naka la ñuy amalee liggéey bu am solo boobu fii ci Daaru Tanzil. Kon soxna May, bismillah.
Rahmaani rahim. Ñu ngi leen di jaajëfal waa Selcom, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Boo déggee ñu naan commission accueil, mooy commission bi nga xamante ne day accueillir gan yi, maanaam ci màggal gi. Bu ñu accueillir gan yi, dañuy jënd ay diffuseurs yoo xamante ne ak parfum de chambre yoo xamante ne leen xeeñal parfum ba nga xamante ne xet bu naqari du leen xeeñ. Bu ñu yegsee ci dal bi, ñu dalal leen, xool bu fekkee lekk nañ wala yittewoo nañ ndox yëpp, ñu dem saytu loolu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di
Muy mel ni sëriñ bi tamit soññe na te ñu ñuy dalalee gan, nee na na nga teeru gan, ubbil ko sa kanam, ndax loolu moo dàq ci moom bépp teraanga boo ko mën a defal. Kon loolu dañuy laaj suñu jëwriñ soxna Fama Aydara wax ñu moom it ci yan anam la ñuy dalalee gan yi ci mbégte comme niñ ko xamee ci màggal. Kon soxna Fama, bismillah.
Jërëjëf jëwriñ, bisimilah. Ak Serigne Saliou, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, tey ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Comme ni ko sunu jëwriñ soxna May mën a waxee sànq, ak dafa nekk commission boo xamante ni membre yi si nekk non seulement dañu war a ubbeeku, mais dañu war a xam sens bi nga xamante ni ñoom moom la ñu am ci seen liggéey. Te liggéey bi ngi tàmbalee ci bi ñuy jógee Dakar, muy commencé ci joxe liste yi pour repérer xale yi nga xam ne ñooy invité yi, pour bu ñu ñëwee fii ñu mun leen a répercuter, daal di leen dalal, boole leen ci liggéey bi, bu ko defee ñu muccee santé seen bopp. Liggéey bi noonu lay commencé. Ci topp tamit di mooy xool seen kaaraange, ndax ñu ngi lekk ak ñu ngi naan, bu ñu amee ay besoin tamit ñu jëm leen see dimbali. Daanaka loolu la daal, ak xool ndax tëdd nañ, ndax dara sonalu leen ak yu ni mel. En gros daal loolu mooy liggéeyu ak jërëjëf.
Mel na ni mbokk gan yi tamit mel na ni tuuti wuñu, ndax fenn fu nekk ngan yaa ngi fay jóge, bokkul ak membre daara ji, waa dëkk beeg yëpp ñu ngi ñëw di ñu dalal ndax tawfeex gi fi nekk. Kon dañuy laaj soxna Marie ana naka la ñuy organiser ba mën a satisfaire gan yooyu yëpp. Soxna Marie, bismillah.
Comme ni nga ko waxee rek, gan yi moom ñu ngi jógee fu nekk, mais loolu sant la, ndax bésu borom Touba du lu tuuti. Kon képp ku ci teew tamit ñun la suñu rôle, ba ngay yegsi ci bunt bi rek lañ la war a gàttandu, fecc suñu kanam, accueillir la ci nekk nuñ ko mënee, topp ci bernde yi, ci lekk yi, naan gi, lépp ba mate, ak fi ñu war a dalloo ci matelas yi, ci cet gi tamit da cee am solo. Loolu yëpp dañ ciy def suñu yitte. Moo tax na ñoom daal bu ñu manqué dara, ndax daara Majmahun Nurayni ñu ngi ciy jéem a def ay kéemtulaay kàttan.
Ñu ngi ciy def lu jàppandi bu baax, ndax bañ nañ ko ba liste yi dañuy def liste de présence, ku ñëw ñu jël say contact, ay adresse. Comme ça gan yi bu ñu ñëwee fii, non seulement dañ leen di bernde, dañ leen di accueillir bu baax, mais bu ñu demee tam dañ leen di woo jaajëfal leen, waaw, ak népp nuñ ko mënee di tuubaal bu baax.
Jërëjëf soxna Marie, am na solo. Dañuy jël seeni tur, seeni ay contact. Loolu day mel ni am na lu muy junj. Kon daa mel ni gan gi ginnaaw bi ñu ko gàttandoo teral ko, am na leneen lu ciy topp. Dañuy bàyyi suñu jëwriñ Sayyidatuna mu leeralal ñu lan mooy suivi ci gan bi nga xam ne ñëw na ba dalal la, bu ñibbee ana ban comportement nga war a am ak moom ngir déwén mu mën a ñëwaat dalal la.
Maa ngi leen di nuyu soxna Nafissatou, maa ngi lay jaajëfal. Gan yi moom saay bu ñu ñëwee dinañ leen toppatoo ba ñu kontaan. Bu ñu demee tamit dinañ leen woo, laaj leen seen xalaat ci daayira bi, lan la ñu war a améliorer ak ba xam kontaanoon nañu bañ leen ba ñu ñëwee fii. Dinañ leen pousser à ce que aussi ñu ñëw adhérer ci biir daayira bi, ñëw bokk ak ñun liggéey bi.
Mbokku taalibe yi, lii mooy présentation waa commission accueil, waa Ahlan wa Sahlan ci màggal gi. Kon dañuy dalalaat mbokku taalibe yëpp, muy gan yi, muy membre yi, ñu ànd rek dund màggal gi, tawféex gi, def ko àddiyee sëriñ bi, tey ñaan mu nangul ñu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku ci réewi Ñooro di fekki lam di jul bi gaay liiru, ba mu demee ba weesi réewi Saalum, ñu far ko mbar ma der sew ne maalum. Keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko, Cheikh Bamba na amul ji ngeen jéggal ko, ca mooma xam lañ ko woo mu dem.